Ay Samba, waaw, Ousmane laqale na nag, bu ko jël de, bu leen jël mami, bu leen ko loolu, bu leen ko mës a def, mu ngi def lu ko neex ci kaw plateau bi. Ayca, voilà, Thiomlaye, ah waaw, Thiomlaye yaa ngi tooñ mami nag, Yàlla baax na. Alors ñu daal di ñëw ci actu commenté, ponk bu njëkk bi nga xamante ne moom la ñuy dooree. Acte de affaire ONAS, Cheikh Tidiane Dièye brise le silence ce soir, ginnaaw bi nga xamante ne Cheikh Tidiane Dieng di nekkoon docteur Cheikh Tidiane Dieng, Cheikh Dieng bi mu defee ay révélation daal di génn ginnaaw bi ñu ko jëlee ci poste ONAS, ñëw na ci ay manœuvre, wax na ci manœuvre de favoritisme yi nga xamante ne le ministre Cheikh Tidiane Dièye mu ngi koy def. Ñëpp nag ñu ngi doon xaar kii di Cheikh Tidiane Dièye daal di def sortie. Cheikh Ousmane, niki tey la ñu koy xaar. Cette histoire finalement mu ngi bëgg a gudd, ku nekk di xëcc fii, kii ne moo def lii, kële ne moo def lii, des révélations à n'en finir. Lan nga ñu mën a wax ci kaawu ONAS bi?
Waaw, xam nga
Finalement, juste, excuse-moi, aux dernières nouvelles, ce n'est plus Cheikh Tidiane Dièye qui va faire le point de presse, mais waa ONAS.
Waa ONAS ñoo koy def, d'accord.
Précision, waaw. Ce sera plus le ministre en tant que tel.
D'accord.
Waaw, xam nga mbir moomu moom ñun ñëpp ñu ngi koy suivre depuis bi mu éclaté ba léegi. Ni ko Sénégalais yu bëri constaté, ñu ci bëri ñoom def leen bett. Xaaruñu woon genre polémique bu mel nii ci pouvoir bi ni muy door a accès, rawatina nag ci wàllum gestion. Waaye constat bi nga xam ne di nga ko def ci fee yi après sortie Cheikh Tidiane Dieng bi, da ngay gis ni docteur Cheikh Tidiane Dieng, donte mi ngi dem, mais dafa langaamu ci tànku Cheikh Tidiane Dièye pour yóbbaale ko. Boo xoolee sortie bi mu def, li nga ciy comprendre mooy man damay dem, waaye moom tam danaa ko yóbbaale, danaa teg ci table bi assez d'éléments ngir sénégalais yu bëri intégrité biñ jàpp wala image biñ jàpp ci moom mu mun ko nuire. Boo xoolee bi mu waxee ba pare, lan la l'opinion wax na Cheikh Tidiane Dièye génn leeral, ndax kat li Cheikh Dieng wax xaw na doy waar. Foofu li nga ciy tirer comme conclusion mooy benn: Cheikh Dieng, man jàpp naa ne amatul place am au sein de la coalition Diomaye.
Sax nga wax lool?
Parce que munoo ànd ak ay nit la wax ne da nga leen wóolu, ñu fal leen, dénk leen réew mi, nga remettre en doute seen capacité de prendre des décisions. Parce que ni mu waxee mooy le premier ministre ak le président de leen induire en erreur. Bu fekkee le premier ministre ak le président dañ leen induire en erreur ci décision bi ñu jël par rapport ak moom, mooy ñooñu remettre nga en doute seen capacité de prendre des décisions, mooy jàpp nga ni liñ leen dénk dese nañ ko mën a gérer. Parce que bu fekkee le président ak premier ministre amuñu ay conseil technique, amuñu assez de clairvoyance ba cas bu mel ni ñu mun ci trancher ba ñu induire leen en erreur, mooy remettre nga en doute seeni maanaam seeni capacité d'occuper plutôt poste yi nga xam ne moom la ñu occupé. Moo dama jàpp ne Cheikh Dieng amatul place am ci coalition bi, contrairement nag ak ni mu ko bëgg a leeree, je reste un allié fidèle. Bi mu génnee remettre en doute décision yi ñu jël rek, moom la nekkatul allié bu fidèle. Muy benn. Beneen bi, xam nga li muy expliquer lépp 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 lépp, ñaar nga ci comprendre. Cheikh Dieng moom, non seulement au sein de ONAS polémique bi daf fa bëri, ñi fay liggéey yu bëri bëri na fee yoo xam ne mun nga ko reprocher, dafa bëri. Donc yooyu yëpp boo ko dajalee, man dama gëm ni le président ak le premier ministre ci ay bases yu solide lañ taxaw jël seen décision. Léegi nag moom li doon rafet mooy mu nekkoon ci silence am na pat. Loolu mooy rôle bi ñu doon xaar.
Mais pourquoi? Parce que dañ ko fi jiiñ ay problème mu oto boo xamante ne dañ ko muté ci turam, mu jur coow loo xamante ne ci koo xamante ne mosuñu ko dégg ci coow, mu génn setal deram.
Xam nga mbiru oto bi, ay journaliste ko génne. Du le ministre, de la direction. Ay journaliste ñoo génne coow oto bi. Moom mu génn accuser le ministre. C'est-à-dire Cheikh Dieng, ay journaliste ñoo ko accuser, moom mu génn répliquer ci ministre bi. Ministre bi, boo répliquer ci moom rek, répliquer nga ci gouvernement bi. Je pense que rôle am moo waroon nekk, maam li doon élégant ci moom mooy mu nekk ci benn mutisme, du wax. Et que loolu sax xëy na mënoon na favoriser sax retour am ci beneen instance ci gouvernement bi. Mais defu ko. Ni mu waxee, ni mu expliquer, ni mu déroulé daal, lenn nga ciy comprendre: damay dem, waaye Cheikh Tidiane Dièye moom dama koy yóbbaale.
La ngaa mun a nag ci tànk.
Loolu nga ci comprendre.
Non.
Bu fekkee ne daf ko jiiñ ci ay marché yoo xamante ne amaana am na lu mu waroon tëddee, mu def ci favoritisme. Ni ko code des marchés publics tëggee it, jaaroowul ak noonu mu accusé accusation yu doy waar yi ci ministre boo xamante ne mooy ministre de tutelle am. Yaakaar nga ni c'est juste pour yóbbaale ko, wala moom dañ koo dégluwul parce que dañu ko limogé ba pare, explication am ci benn marché wala ci yenn yi nga xam ne dañ ko jiiñ, circulaire bi soog a génn. Ndax tamit moom nekkul rek di setal deram? Pourquoi ngeen bëgg ci tënk ni rek dafa bëgg a yóbbaale Cheikh Tidiane Dièye?
Est-ce que Cheikh Dieng buñ ko limogé wul woon, dina génn def révélation yooyu? Loolu lay laaj, voilà. Est-ce que buñ ko limogé wul woon, dina def révélation yi mu def? Moo tax ma gëm ni loo ci mënti dégg, limogé biñ ko limogé, moom la nekk di venger wu en fait. Xam nga, su fekkoon ne contentieux bi dafa am, moom mu génn def ay sorties wala mu notifier ñi nga xam ne mooy seen hiérarchie, muy le premier ministre ak le président, ci ay dysfonctionnement entre moom ak ministre bi, su boobaa mënoon nga ne dafa jug pour setal deram. Mais li xew, bugguma taxaw trop ci moom yorinam biir LONASE, mais bëri na ay manquement.
Mais manquement yi lan la? Parce que tamit sénégalais yi dañoo bëgg a xam de.
Waaw, bëri na, bëri na. Non, bugguma ci.
Ndax boobaak léegi ñu ngi wax waxi oto. Mais moom.
Oto bi moom am na.
Ci conférence de presse am wala point de presse bi mu amoon sax, tudd ci waxi oto bi.
Non, oto bi moom am na.
Ci yeneen i marché yu ñu octroyé la doon wax.
Xoolal, oto bi am na, moom mënu ko ñëwee. Oto bi am na, recrutement yi am na, problème mu marché yi am na. Man li may analyser mooy par rapport ak information yi ngay am, Cheikh Dieng bi ñuy tudd yorinam biir ONAS ak période bi nga xam ni ci lañ koy limogé ONAS, minimum def na 15 jours. Waaw, bi ñuy tudd yorinam biir ONAS ak bi ñu koy limogé, minimum def na 15 jours ci nit ñu nit Yorin bu maam, yorin boo xam ne nekkul ci logique gu jub, jubal, jubbanti bi.
Lan lañ koy reproché ci yorinam? Ndax day soog a tàmbali.
Waaw, mais est-ce que loolu alibi la?
Mën nañu xam lu mu fa def.
Non, bugguma dugg ci yenn détails yi.
Waaw, mais il faut ñu dugg ci détails yi, parce que sénégalais yi mën a comprendre. Boobaak léegi Cheikh Dieng am jàppal Cheikh Tidiane Dièye, ONAS de l'autre côté. Bu tey kii génnee circulaire, suba kii woote point de presse. Il faut que ñu xam ci lu gën a leer.
Su ministère bi nga xam ne tey waa ONAS ñooy wax ba pare, suñ ci waxee ba pare, sénégalais yu bari dinañ édifier, dinañ xam après fuñ ciy
Accusé wul ONAS, Cheikh Tidiane la accusé.
Waaw, non, xam nga dafa xaw a compliqué daal. Dafa am leneen lu ci nekk loo xam ne moom waxagu ko, moom Cheikh Dieng. Am na leneen lu ci nekk.
Bu ma leen déggee, dafa mel ni Cheikh Tidiane, Cheikh Dieng moom moo tooñ.
Non, je dirais pas moo tooñ, mais Cheikh Dieng moom matalewul li nga xam ne moom la autorité yi ko dénkoon ONAS doon xaar ci moom. Xam nga, en fait, problème am ak Cheikh Tidiane Dièye, yaa ngi dégg na bu ak li tax ñu limogé ko bokkul. Moom day jël comme quoi problème am ak Cheikh Tidiane Dièye tax ñu limogé ko. Déedéet, ay manquement ci liñ ko dénk tax ñu limogé ko.
Pourtant ñu ngi doon dégg ne di force yooyu bay de moom neexewul ak son ministre de tutelle.
Mais loolu taxul ñu limogé ko. Xam nga, moo tax man la Cheikh Dieng dafa xaw a jaxase xel yi. Dafa génn def comme quoi man victime laa ci sama réeroo ak Cheikh Tidiane Dièye ba tax na premier ministre ak président limogé nañ ma. Déedéet, moom dafa def ay manquement moo tax ñu limogé ko.
Cheikh Ousmane, da nga xam ci manquement yooyu dara?
Xam naa ci lu bëri, mais bugguma.
Mais ma ñu ci benn rek. Am na yoo xamante ne mën nga ci wax.
Non, sincèrement, bugguma ci aventure wu. Non seulement c'est un homme politique, xam nga, bugguma ci ab. Soo xoolee ca début ba tey, xam lay wax ne la.
C'est un homme politique buy gérer loo xamante ne c'est public. Ñun
Comme que loolu daal demagul nekk au devant de l'actualité, bugguma ci sori. Voilà. Te bugguma tooñ tamit ay jàmbur. Voilà.
D'accord. Mami, tey yaa ngi ñuy wax léegi ni ONAS finalement mooy génn def point de presse pour indi ay leeral. Démb ñu ngi ko doon waxtaanee waat.